Jigéen ñi ji bi jëlal ma ñu mbooloo mi taxaw ci kaw tribunal foofu di cafee ca kaw, di upp, ña ngay upp ca kaw. Amaana ay mbokk lañu, ay jege ñaane lañu, ñenn ñi seeni yaay la, ñi nga xam ne ñoom ñoo am problème ak ñenn ñi. Su ko noonu ñoom ñëpp ngi sëpp di seetaan. Lii c'est la première fois ma gis ko ci histoire Sénégal, crime bu mel nii, waa BIP indi la tribunal bi mel nii.
Day wane ne rek.
Da lay wan ni dëkk dëkk bi changé na.
jël nañu engagement ci Way.
Ku ne bu yegg ci ku ne ku yebu ne ci ak jub.
Mais mooy dëgg.
Ku ne bu looy def na nga ko xam.
Mooy dëgg.
Waaw, oto baa ngi nii am boo ma mënee daggal oto bi rek loolu dana baax, daggal ma oto boobu, parce que oto bi ci lan yëpp ñooñu ñoom Nabou Leye concert googu ñoom ñëpp ñoom ci biir oto bi, ñoom ñëpp a ngi ci biir. Ñoo ko noonu. Oto bi daa rëy ban ca duggee noonu génne noonu. Oto bi tey dem na fu mu xamut, ndax oto bi bariwul lu muy ñëw fii. Xam naa ne oto baa ngi noonu. Ñoo ko noonu, tribunal baa ngi fees dell. Tribunal baa ngi fees dell.